Nuyu nañ leen, di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen raw. Ki nga xamante ne nag mooy Adamo, moom nag mi ngi def benn révélation di xamle ni que problème nag moo am diggante ki nga xamante ni mooy Malick Nar ak Amina Poté, te li ko waral nekkul lenn lu dul Amina Poté découvrir gi mu découvrir ay audio fuité ci téléphone ki nga xamante ni mooy borom kër di Malick Nar, ba tax na loolu yóbbee ko mu entre hôpital. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Beneen cas bi diggante Amina Poté la ak Malick Naar, sama xarit bi. Malick, xam naa dafa am ku mu doon waxal ba ay audio fuité lu mat 14. Léegi Amina jot naa ko léegi appel, nee na ma yàgg na koo suturaal, ndax nee na ba muy doog a dugg ci moom ay audio génnoon na, mu bàyyi mu sedd. Léegi nag mu dem ba nekkaat ak moom, ay audio génn. Léegi nag Amina Poté génn na kër Malick Naar, mi ngi hôpital ndax dafa feebar. Léegi laa coupé ak moom téléphone. Amina Poté dafa feebar, mi ngi hôpital, mais génn na kër Malick Naar. Nii la kaa bi demee. Léegi nag audio yi man jotaguma ci ba dégg ko exactement, mais Amina moom nit ku baax la. Waaw, Amina nit ku baax la, Malick tamit ku baax la, mais xaw mais daal Amina nee na yàgg na ko suturaal, ndax du benn yoon du ñaari yoon. Njëkkoon na fee génnee ay audio ba muy doog a dugg ci moom, wax ji bëri lool, mu bàyyi lépp dugg ci moom, ay audio génn, mu suturaal ko. Tey mu nekkaat ak moom, ay audio génnaat, Malick am keneen comme jot doon waxal, xaw ma nag la xew ak lan doon wax. Nee nag moom jóge na kër Malick Naar, nekkatu fa, mi ngi hôpital. Lii mooy cas bi, lii la, lii la. Kaa baa ngi noonu. Amina Poté daa feebar, génn na kër Malick Naar, nekkatul kër Malick Naar, mi ngi hôpital nii may waxe ngeen nii. La xew nag xawma ko, mais xam naa ay audio rek yu Malick, mën naa Malick jigéen la doon waxal wala affaire yooyu, comme d'habitude rek mën na nekk, comprendre nga? Waaw, lii daal lan wax. Waaw, lii lan wax quoi, comprendre nga? Waaw.
Man duma dugg, liggéey nañ ma ba sonn, fu ne yóbbu nañ ma fa, yóbbu nañ ma ngelaw sax, sànni nañ ma ngelaw. Toog naa fii, barki Seydina Muhammad, ñu sànni ma ngelaw, waaye ngelaw li bi mu ñëwee, Ali Këlza moo ko capté jox ko Lele Janju. Lele Janju moo nekk rabu Kër Masaar bi, moom mooy lesbienne bi. Ngelaw lañ ma sànni ngelaw, waaye egsi wut. Tey laa gën a fit, lu ne def nañ ko. Waa léegi nag kon da ngeen di toog ngeen noppalu. Man duma leen wax sama secret. Man tooguma ci sëriñ ñaan, barki Seydina Muhammad, barki Alaaji Fàllu Mbàkke, takkuma naanuma. Sëriñ bu mës ne man nee naa la aloo ñaanal ma, génnal nga defal ma live, parce que man de un seetkat sax danga may seetal, ma naan duulkatu kumba booy la. Man gëwuma sëriñ, gëwuma seet, gëwuma lool, duma takk, duma naan.
Xam naa ne li ma dugal sama saak bii, su ma ko génne woon léegi, police dina ma woo téléphone. Tey 25 millions laa fi def pour gëléem ak nag. Tey léppay nee naa la lu waay gétt gàtt dégg-dégg di nga jooy ba wadd ci Kazu Rajab bi, ndax nit ñi dinañ ne Serigne Fallou Mbacke li mu ràqal Maam Ndiaye ak secret Maam Ndiaye Savon, ku ci nekk na ci teg sa loxo. Te damay ragal su ma wootee te Kazu Rajab kenn du ma wuyu, ndax ñëppay ràqal Serigne Fallou, ñëppay baax seen buntu kër yi, ndax sama waa ji li ma ràqal maa ko xam de. Serigne Fallou ku ko joobal mu jox la matériel. Mbacke Balla Aïssa, li may wax chaque jour, ba may ñëw ci yow amul intermédiaire. Booba jaaxle naa, 7 heures laa yeewu, jël oto dugg si biir Touba. Duma ko fàtte mu ko, maa ngi sol grand mbubb kotome, grand mbubb bi ma sol ak sër bi sax du benn, ëmb ba diis am 5 weer. Ñëw ci sa biir xabru bële, amul intermédiaire, ma toog ak yow laal sa xabru boobu nelaw. Jour boobu laa gëj a daj lan mooy coono àddina. Kon nag damay sant sëñ Fall, ñëw leen santale ma ko. Démb sam papa daf maa woo ne ma wàññil wax ci. Suba saalixaat sama doom dañ koy takk kim Maam Njaay Savon. Saalixaat lu bis bi xat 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 dinaa la ci jàllale, ndax li may wax chaque jour, famille waa kim Maam Njaay nekkatuñu internet, famille lañ. Te bëgg naa képp ku ci xewle ma fekk si la, bëgg naa képp ku ci teg sa loxo wala nga yuuxu ma fekk si la. Waaye suba duma mën a ñëw ndax damay wàccaay sama Kazu Rajab bi.
Waaye dinaa yónnee sama doom ji, dinaa yónnee de. Bu subaa dinaa yónnee, dinaa yónnee ay nit ñu ñëw fekk si la, ndax mënuma ñëw. Ndax tey boo xewlee te ñëwuma, ñu bari dinañ la ne Maam Njaay mi ngay topp ñëwul. Waaye yow di nga xam lan moo ma téye, ndax man ku ma yëgul duma la tudd, ku ma yëgul duma la tudd. May sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur encore une fois.
Waaye Jaara, fan yi sa jongo ma nii ragal naa ko de. Ah, nànk rek, àdduna moom boo ci nekkee da ngay def nànk. Xam nga chambre à coucher bi nga ñëw lii nii fay ko cash nii. Ah, man de wax dëgg Yàlla, Jaara, lii ba kenn na ragaloo de.
Aljana la.
Àjjana la.
Ci benn genre tromperie, Athiéké ne moom day xaru. Athiéké moo gën a bëgg sax booy xool. Xam naa premier amour am la. Athiéké dafa bëgg te bëggantuwul. Kee intérêt la gis. Papa na passion alimentaire impayé, gis na xale boo xam ne mu ngi ci yoonam, son étoile est très brillée, te gis na ko ne mu ngi koy may promotion, parce que Papa na passion alimentaire impayé tey bu demee ba Ivoirien yi xam ko, Athiéké la. Parce que son bi mu jël challenge ko yóbbu ko ci dëkku Afrique yi, ba dëkku Afrique yi commencé ba ay ñoom Axel ñëw di def ay featuring à cause de Athiéké. Xam na ne intérêt mu ngi ci Athiéké Garba. Déggoo ma de, xam na ne fii bu ma fi rëkkee damay dem international. Ambianceur xolam bi joxu ko kenn, ku yor ay kooyam la rek, ëmb ay kooyam, mu gulaale muy lang, ku bëgg mu compal la, ñamal ma ci balaa sa yaay ñëw, sa lii sa lii sa lee. Est-ce que vous m'entendez bien?
Wayaay, nga ne ko ñaata ku lekk xuur ñaar.
Est-ce que yaa ngi ma dégg? Pour Papa na passion alimentaire impayé e ku gulaale la rek, ku ëmb ay kooyam, ëmb 2 kilo xuuram, ku bëgg mu ne la coppal ma ci, ñamal ma ci balaa sa yaaye ñëw, sa lii sa lii sa lee. Lii la. Moom bëggul kenn, moom boppam la bëgg. Déggoo ma de, moom bëggul kenn, fa intérêt nekk, moom boppam la bëgg. Bu tëggee am as tuut, jënd ay yéreem yu rose fu saa chic daan, mu gën a fa nga yaaram, takk ay bando ba bëri couleur arc-en-ciel, vert, jaune, rouge, bleu, moom ci yooyu lay dox. Sañ sa takk ay bando créé, ñime sol fals, ñime sol ay yére turki, ñime sol ay yére cere. Yaa ngi dégg? Xale bu jigéen bu yor sa pochette mu ubbi ko, bu mënee jël sa 2000, jël sa 2000, bu yaramam tàngee mu tekk say bague or ak say ceenu or. Moom ci boppam la nekk, moom nekkut ci kenn. Lii la. Xale bi nag moo bëgg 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 ba fi mu toll nii, li koy nit ñi di wax gisu ko, mais ay faj mer amu ci de. Nag mësta nekk ak xale bu réglé comme nii. C'est la première fois mu nekk ak innocente, maanaam dafa jël innocente pour bëgg a def ca tubaarikàlla la mu bëgg ca moom, moom mu def ko moom ci moom. Déggoo ma de. Moo tax xale bi gêné wu, xale bi du rëw, xale bi day bandi bandi lu nii rek, xale bi du rëw. Nañ waxante dëgg, du rëw. Problème bi loolu la, innocente la, doxul te comprendre kompul sax, xamul sax li xew. Waa dafa dal ci benn ngaaka, parce que moom mës ta doxaan ku réglé. Ay caga ngalam la doon doxaan, ay caga yu dem ba dikk, fecckat yu mokk, ay xale yu perte ci ñooñu rek di ubbi seen poset yi, tubaari kàlla di jël xale yi. Buñ demee dóori feneen am seen benn wecc, bu ñëwee mu ñëw tëdd seen kër yi, lekkandoo kook ñoom, naan, bu xaalis ba jeexee mu téegal sa ndey wan la ginnaaw. Man lii laa gis.
Waaw, man loolu dama ciy d'accord.
Dagg da ngeen a foog ne lii nii am ci internet bi nii neex na ko, parce que ba muy jóge dëkk ba, mbokk ya waxoon nañ ko yaa ngi dem Ndakaaru, yaa ngi dégg, Ndakaaroo ngi noonu. Léegi doomam yi ñuy ŋawti ŋawtee nii ci réseaux sociaux yi, nga foog ne neex na ko parce que mbokk gaa ngay wax. Ku mu waxal danaan sama mbokk yi, sama lii, sama laa. Yaayu Athiéké jeeg bu toog la rek ci këram, bu weer deewee ñu fayal ko location, indi ceeb, indi dëwlin, indi tamaate, jeeg bu jar Indi mburu, chocolat, pain, thon, beurre, mu géré. Même avant takk gi sax, yaayu Aceke moo doon togg di jox papana ambianceur passion alimentaire impayé, parce que mook rakk ji neexootuñu, du ko jël baat. Lébu gi nag nee nañ dañ leen a dëddale. Lébu Ndakaaru gi, waa ñoom maam njareek lëg daawu rak, nee nañ dañoo dëddale Rose Diagne ak rakk ji. Parce que lii may wax ñu ngi may dégg. Ambianceur bi, ça fait des mois, tubaarikàlla, bu lekkee ceeb bu tàng, yaayu Aceke moo ko togg ba mu egg, ñu def ko ci bool, fekk ko këram, tibbal ko mu lekk, ay xaritam lekk. Xam nga kon du meer boobu mooy wax doomam lii wala laa. Kon dama bëgg maire bi ngeen jël ko takkal ma ko ci mbuus bu 100 francs, ngeen tegal ko ne maire bi boo xoolee façon xoolam sax nga xam ne maire bi kompul, nga xam ne maire bi kompul, parce que maire bi ay doomam ñoo ko yor, ñoo koy fayal location, ay yére sax ñoom ñoo koy jëndal. Te boo xoolee da ngay xam ne kër gi amul kilifa déjà. Dugg beeg génn bi mel ni tuleeg màlle, nga xam ne kër gi amul kilifa déjà. Fëgala boo ko xoolee ni muy def ci soirée yii, yaa ngi dégg ñu naan ko kii muy siif di wàcc ba ci suuf, di bloqué, di dégager, di dem ci soirée yi, nga xam ne fonk ko kii kompul. Fëgala rakk ji sax moo ko ëpp jom. Fëgala ku toog la rek, bu xëyee nelaw ba dagg, teg ndékkeem, ndékki ba suur, bu guddee mu dem ambiance. Buñ ko joxee ñetti ensemble am ak ñaari robe, mu boole ko ak ay gaawam toog. Bu guddee mu taal laay fam jibi ma ne ko yee, moom noonu la jàppoo àddunaam, amul benn jom. Temps yee xas naa ko fi mu siif di jaay lèvre rose, waaye bawaat na ko, mu nga ca lippa lèvre ba ak ci laay fu 20 heures yeeg ak 25 heures yi. Rakk ji métti na loolu, waaye moom moo ëpp jom fëgga la. Moo tax ma ne leen maire bi bu yeboo ngeen classé ko te ngeen bàyyi ko, ngeen teg ko nële, parce que kër goo gis ñu fay togg ay mbaxalu ràcc mu daanu, amul kilifa. Kër goo gis ñu naan mbaxal lañu togg tey, indil kaani gi, nga gis kuddu yi di dàqe jaabante bi, nit ñi di yow ngay complet. Yéen a ngi ñëw nag naan ma ci xale tubaarikàlla sëtu Dur Njaay Roos bi. Moom démb gis naa mu ngi tëkku ñiy wax ci ñoom ba mel ni kuy jooy. Waa moom jooyam yooyu, est-ce que tamit jooyal naqari xol di ñaari xaritam yi dem, moom mu nar a toog? Ah, kalay doxaande moom sama doom la, tubaarikàlla. Dogo faaleeg maawa jor kumba sàmba yaay jaloo dogoog dogo ba saayu ma tàyyee bàyyi boroom États-Unis. Ah, Yàlla baax na, tubaarikàlla. Ajaratu bi ci loxo mu baax mi de, bu ci d'accord ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, à tout moment mën nañoo yónnee. Pour surtout du Njaay Rose boobu, man awma dara lu ma wax ci moom, wax dëgg Yàlla, parce que gis naa dem mu dem façon caméra boo xam ne yee pas aimé caméra fóonante ba mu neex ko, nee na da koo xaw a dawale indi ko ci côté noonu. Elle joue quel jeu là, mais moi yee pas aimé. Mu ngi noonu na keneen siif ma naan café.
Ñaan leen seen bàkk, ngeen toog sa ngeen jooy leen, jooy leen ba dagg. Da ngeen tëju, ngeen jooy ba sonn. Bu ngeen paree ngeen naan pressé à goyave wala coco ananas, wala ngeen naan pressé à cocktail. Yéen a ngi may dégg, pressé dafa baax ci ay yooyu noonu, pressé daf cee baax. Ngeen naan. Bu dee da ngeen di naan zangara, ngeen daal di jël ndànk benn seen benn vodka Red Bull jàllale. Naqar yàgg na ci àdduna, góor yàgg na fee toroxal nit. Léegi kaa bi nag nii kas la mën a demee. Yàlla na sëy bi barke, wante yéen ñi war a wax, bu seen ay mbokk di leen dégg, bu leen wax, suturaal leen seen bopp, ndax sëy bi am na, sëy bi am na de, te dañ koy sëy. Comme que sëy bi nag am na te dañ koy sëy, te ñun lañ bëgg a jàpp suñu xol yi naan ko
Eh, bon Jolof, what's up, mon ami?
Taqit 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 ba suñu xol yi ne bam. Ñu loolu la ñu bëggal. Yéen nag bu dee pare ngeen pour seen xol yi, ñu leen woon naa leen cardiaque, man drépanocytaire la, pare ma pour loolu. Bu dee da ngeen a pare pour défendre, pour toog ni c'est-à-dire dara base bàyyi ma pour pare pour naan sàngam, nañ tagg seen xol yi ba mu jeex. Man kenn dagg sama xol.
Soodo bu ñu
Waaye mama naa Jaara baas, yow boo mama naa Jaara baas, yow boo génnee te génne woo jongoma, génne woo mool, barki Seydina Muhammad, billaay wallaay taalaay, amoo yaay oo ma yaay, dama lay fekk ba si biir kër dóor la ba ngay bëgg a dee, dama lay dóor ba ngay bëgg a dee. Seetaan moo dàkk ci ndaje. Kaa ñu toog ñëpp soog sa ngem seetaan, du noonu? Kaa leen seetaan.
Léegi résultat bi génn.
Nag dañu doon kokkali, seetaanuñu, dañuy victime.
Dañuy kokkali laa leen, dañuy kokkali sax man daf maa jaaxal. Kaa ma xamal la, man kokkali bi ñuy kokkali waate, barke Serigne Babacar Sy, dinaa ci téegal seen ndey ak seen suq yooyu ñuy yónni.
Waa xaaral, Soda, Soda, xam nga
si refrain bi, refrain bi, refrain bi.
Ñox may ñu fet refrain bi, balaa refrain bi, xaaral.
Refrain bi ay satu bëri nga wax refrain bi. Tëgg bi dafa neex nag, bàgg bañ doon xëccoo.
Nee na ma waaye ndaa ma de billaay takkaloon nañ ko xale bu xees bu rafet bi, takkaloon nañ ko ko de. Yéen ñaar du match de. Waaye kaay ma xamal leen benn affaire, man kaay bi li muy danse naas danse, dafa am ñaar ñoo xamante ne ak mu leen koo yéene. Yéen bas daa mooy seen ndey, ndax ni ngeen doon sonal, ni ngeen sonalee woon xale bu xees bii rek, xale bu xees bi ni ngeen ko sonalee woon, ngeen la jël ko wét di ko bund xataal, xale bi di jooy guddi, di jooy bëccëg, di boole lu ko neexee lu ko naqar yépp di téye. Yéen doomu sarab nday ngeen mel ni ay wallax jaan, ngeen mel ni ay saan, ngeen ñàpp seen data nday, jàpp xale bi di ko bundu xataal, di ko bundu xataal, lu nekk ngeen def ko ko ba mu sës, ba sëyam bi tas. Waaye kaay ma xamal leen, sëy bu tas, sëy ak tàggoo ñoo ànd. Ça ne veut pas dire que ni Bas warul refaire vie am wala Jaara warul refaire vie am. Ja Bas am na droit takk ku ko neex, Jaara bu ko neexee am na droit dem sëy ku ko neex. Est-ce que dañuy dégg? Waaye doomaraamu meer yooyu, correct correct yooyu ngeen xamante ne xam ngeen ma, xam naa leen, te ku ma ci message ba ne ma Soda nangam, ma ubbi sa la fandaay. Yéen xam ngeen ma bu baax a baax a baax a baax. Cung da leen a mooy, cung daa mooy seen nday. Yéen moom da leen a mooy. Yéen xam naa ne moom instant bi ne jooy ngeen ba weng, jooy ngeen ba weng.
Soda, ñooñu kenn ëpp leen naqar actuellement, ñooñu gën a Ñooñu ëpp naqar.
Ak ñoo am naqar ñooñu. Te kenn ki moom xam naa ne
ñoo gën a am lu leen naqari.
Gelu gelu.
Kenn ki na ko ay mbokkam jege.
Nabou Diagne.
Kenn ki na ko ay mbokkam jege.
Ay jàppale leen ma, kuy Nabou Diagne, kuy Nabou Diagne, gelu bas bi, Nabou Diagne ah.
Ñaar ñi ma la jox noonu comme indice, am na ci kenn koo xamante ne barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar na ko ay mbokkam jege laa la wax. Nii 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 nii. Sinon à tout moment meurtre mën na am, barki Cheikh Al Khalifa.
Mën na am sax.
Man Soda Samb, man maa ko wax man, te man du ma waxantu.
Ñooñu kenn ëpp leen naqar.
Mais maanaam yéen tamit, yéen ñu war a génn moo ñooñu ne am ay ëmb yàqo, yéen ñu dooy seen victime, du ngeen victime. Am na ñu leen gën a nekk victime, jooy nañ ba écart ba weng, demee nañ ko te nii.
Non, lii
Jooy nañ ba weng ndax diwoo nañ akake, diwoo nañ akañe, diwoo nañ pokaleer, diwoo nañ novat, diwoo nañ yoprosal, diwoo nañ lépp foy. Résultat, tu vas les retomber, voyez, tu vas les retomber. Man déjà instant bi ne ko su ñoon doon bas cung ku doon bas nit ku nekk am nga fi yaakaar mu tas. Nee naa leen Rams dem na dem kër gorom, dem togg fa ceebu yàpp, mënu ko woon yamale rek mu def ca suyeer, xëy far ba takk jabar mu xam su dëgg. Te mi ngi nii ñëwaat na en force, ma nga ca Dubaay di jaay ay raw xeeram. Mun leen bu ëllëgee bu ngeen amatee seen xaalis di ngeen ko téye à la place ngeen ko jox góor. Bas deful dara, da leen a jàpp, utiliser leen, ngeen koy jëndal ay markam turkeem, di ko jëndal ay kolobaanam muy sol, mu dem ci Chic Dental, Chic Dental daal di koy defal ay bëñam. Yaa ngi may dégg? Mu ànd ak si bi dafay ménagère am boobu sama góor nga da may dégg. Aha, carrière am di dem, mu leen di utiliser, carrière ba di dem, mu leen di utiliser, mu gagné ay contrat normal. Bas da ko yëngal king ambianceur, yëf ya daal di continuer. Yéen a ngi dégg? Léegi nag yéen bu fekkee seen ndey dafa liggéey togg mbanaam bu ne mu ngeen jël lépp taxaw ba ci salay ban bi këpp nday lépp, kooku seen job bu nday la. Kooku ñun suñu yoon new ci, def ñu leen dara, bas defu leen dara, yéen a tooñ seen bopp. Yéen a tooñ seen bopp. Am na loo xamante ne nii nañ ko waxtaan kat dee dëgg du romb nopp, wax leen ñiy dëgg.
Bas def li mu fiy def nga
Am leen lu ngeen di wax. Où est le problème?
Kooyam nag da ko war a denc si biir tubayam. Kooy bi du fépp la ko war a génnee di ko
Waaw, léegi moom bu ko ubbilee du dugal. Eh Ram, yaa ngi may tooñ ah.
Téy kooyam. Kooy
Ñoom ñoo manqué ah.
Kooy dañ koy téy Soda.
Donc bu aceke nobee, bu aceke nobee, yaa ngi may dégg, ki nga ambianceur nopp dinañ leen bañ sëy. Amul kenn ku fi génn di wax leen lu mën a dégg, ndax même bu ngeen génnee wax da ngeen di weer seen bopp rek, mais dañ koy takk de, ñoom dañuy sëy de.
Waaw, dañu sëy.
Barke Sëriñ Babacar Sy bi bu ngeen génnee wax di ngeen tumpe.
Jëf ji moom Jëf ju ñaaw ji.
di ngeen tumpe de. Yéenay tumpe nag ba pare ba rimis nekk
nga nangu lekk financement nit ba pare.
Il est en bonne santé, dulkatu naaj bu tàng, dulkatu 14 heures.
Lekk financement wam ba pare bëgg a taxaw naan doo ko sëyal. Sëy bi danga koy sëy bas, xale yi di nga leen takk ñoom ñëpp ba pare noonu.
Ci digg bi laa jaar.
Ku fi yaruñu takk la, ku fi yaruñu ku ñu takk.
Man aw ma ku ma daqaar sa.
Réew na nag.
Yéen ci jàmm. Damay fayu parce que barki Seydina Muhammad, xale yaa leen di kokkali wel wel wel. Man xam la ma tax ba tey yéegu ma, waxuma. Keroog déjà ba ngi def suñu live ba man ak Rox rek, xale yi ña ngi ñu fay ñu duñu wax ay bal ñi dañoo soxor, ay meer lañ, ay ancien caga lañ, ay réew lañ. Ñun suñu caga war na àdduna, ay caga yu mag lañ, vous voyez.
Waay.
Léegi kaa bi li tax man bëgg ma ci woon suux ba tey, dama jàppoon ni pub la. Est-ce que comprendre nga? Waaye appel bi ma jot sànq ci laa xamee ni kon lii dëgg la, sëy ba am na, bal ba tàkk na, du pub, du publicité. Léegi nag kaa bi du lenn lu dul damay masaw rek ñi ñu doon lekk, parce que yéen a manqué, yéen a toj seen saram nday, fekk góor kooyi kase ngeen ni ngeen koy ngeen jël ko di ko financé. Kon loolu noonu kooku yoon, loolu yéen seen manqué la. Ñun suñu tuur ñëw ci loolu. Loolu amuñ ci lu ñu ciy blâmer Bass Thioung. Góor la yore kooyam. Bu ngeen manqué wee dem ca àll ba di raba raba, bu ngeen raba rabawee ba seen data yi fënax, ngeen jël ko jox ko cung, kooku seen manqué la. Loolu amuñu len luñ ci wax ci Bass Thioung. Yéen a ngi may dégg. Cadre ay sëyam ak moom ak Aceke, yàlla na barke, ndax yaakaar naa ne lu dul dëgg du yàgg, lu dul dëgg du yàgg. Comme que da ngeen ñoo bëgg nag kokkali, ñu nekk ngeen ni ngeen ne wax nañ wax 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 bañ takk la, bañ takk ko. Donc dañ war nañ ci war a mën a ñaan. Ñaanal nañ leen, dénk nañ leen Yàlla ak sëñ Bamba, dénk naa leen Yàlla ak sëñ Bamba. Man ko ci dénk naa leen Yàlla ak sëñ Bamba, yàlla na sëy ba barke, ngeen am fa njaboot gu barke. Yéen a may dégg. Defoo leen ñu dara. Lii ngeen yaakaar ñun ngeen ko def, defoo leen ñu dara. Baa biyee defoo leen ñu dara dara dara. Seen bopp ngeen di tooñ, seen bopp ngeen di manqué, seen bopp ngeen di ngeen jàpp di bëgg ñoo def ñun ay sox soxoor sarab nday. Loolu duñ ko nangu. Seen mariage suñu daw nday neewu ci na sëy ba barke. Mais victime yi yéen laay waxal, dañ leen a moy, yéen dañ leen a moy. Kan moo bañ ku ko defal? Kenn bañu ko la defal. Bu ngeen amee seen ñàkk fayda boo xamante da ngeen di jël seen data yi weer ko ca mbedd ba ñu jàpp leen di leen kattee gauche ak droite ba seen rasalu data yi toj, ngeen jël ko jox ko Bass Thioung. Parce que yaayu Bass Thioung moo gën a liggéey seen yaay yow, parce que yaayu ambianceur bi moo gën a liggéey seen nday yéen. Donc ñun loolu suñu sarab nday nekku ci. Ah, yéen ñi yéen mama naa yooyu yëpp nag, yéen mère yooyu yëpp.
Soxna, baal ma rek.
Lii ma leen doon xaar.
Tonton lalal tafaatal ma photo bi, photo bi.
Rimus, billaay walaay taalaay.
Ñu xam lu xew.
Man nii Xanaa xam ne victime ak ma leen koo yéene.
Tafal photo bi.
Man Soda Samb, man maa ko wax, yéen ñëpp xam ngeen, man xam naa leen xamante ak ma leen koo yéene, ak ma leen koo yéene.
benn victime. Nee
Ba pare nag yéen ñoon taxaw nar a génn di wax manqué mënul weesu nga nekk ak góor mu katt kattee la ba nga mar, mu bala fa dem takk ji xale bu am 21 ans, nga ñëw taxaw di weer sa bopp. Manqué mënu koo weesu. Perte ngeen ban leen fa dem na takk ji faatam, ñaanal leen jàmm. Lu ngeen di génne di expliqué bu ñu leen wax na lan ngeen wax. Dañ doon génn, waaw, sama far la woon, def na ma lii, def na ma na lii, am na fa ëmb ba yàqu na lu suñu tuun. Loolu bu ngeen génnee du ko fi wax. Ay manqué ngi, ay manqué ngeen. Jigéen da ngay suturaal sa bopp, jigéen day am sutura. Nekk ngeen ak moom, mun leen fi ñukk dem sëyi jekk xale Tuubaa bee ba leen mu sëy, ba leen seetaan leen ñu sëy. Lu golo xam bootee doomam, lu golo xam bootee doomam, nañ toog seetaan leen. Mais caga bu fi pokaleeru ba génn naan ay def na ma lii, dama bëgg a xam jukkoy Bass Thioung ni nga koy nangam. Bas du lenn lu dul góor gu am bangalaam baa billet di ko dugal ci data bu manqué, data bu manqué mu kat la, data bu manqué ñu kat la fi fu mu dem am jabar. Yow nag jigéen bi, yow yaa am problème, ndax yaa toog di ko jooy gisa ngeen. Te nag maa ngi xaar nag ba baas yow nga génn fi wala nga def benn vidéo manqué, dama lay fekk ba sa biir kër wala laay jël ci saasi téegal sa nday ba ngay xoolee benn bët ma ñibbi si waat. Sëy dafa dagan, tas dagan, tas ngeen, jeex na, jeex na, nag ku ne dem abana pew pew.
Tey 8000 ngeen ma yóbbu.
Ah, mu ngi noonu.
Pour la première fois.
Ah, c'est pas les marabouts, c'est Dieu, c'est mon étoile qui brille en haut.
Marabout, c'est Dieu.
Man ma ko nangul.
Paa yi yeewu rek mu sedd nii.
Paa
Dëkk bi yëngu na.
Moom paa yi.
Kontaan naa.
Waa léegi nag ma wax leen leen.
Yaa xoolal.
Ma ne leen ci lii rek laay tëjee. Marie Ndiaye Fademba victime la.
Victime la de. Marie Ndiaye Fademba 5 ans la génn ak xale bu góor bi, bàyyi léppam.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mohamed, 5 ans la Marie Ndiaye Fademba génn ak xale bu góor bi, bàyyi léppam.
Ndeysaan.
Lu mu am bokk na ko ak moom, lu mu liggéey xale bu góor bi lekk na ko. 5 at yoo xamante ne tey lépp dem na ci ngelaw li nii. Papa na ambianceur, papa na passion alimentaire impayé, papa na 100 000 francs passion alimentaire. Tu es qui même? 5 at la génn ak moom, 5 atu Yàlla.
Oh.
Waaw kay.
Perte na ko.
Léegi nag tubaarikàlla, xale yu jigéen ñi nga xam ne seen xol yi dagg na ba jeex dafa bari. Moo tax aceke bu ma doon moom yii bu koy def sax du safe. Xam nga yii fan lay safee? Xaar leen nga siis ko ak góor xaaral, xaar leen ma ñëw, maa ngi ñëw.
Fan lay Waaw, ñëwaatal kon.
Valeur Yàlla dëgg la bëgg a dégg.
Non, Soda nag bu
Yow góor goo xamante ne ni yow leer na la carrément tegul dara ci sa loxo lu leer, boo dof dof la mu jàpp la di la katt kat.
Ay man Soda mi comme oto bu ñu branché. Victime yi nañ leen neexal parce que Adamo dafa war a live na victime yi génn. Moo tax nañu raay victime yi, dañoo war a génn victime yi. Yow victime
Adamo de léegi dugg na fi wax ay bal de. Wax na ay bal wàcc de.
Am na benn victime léegi lañ ma message, am na benn victime, tontu lalal déglul nag, am na benn victime nee nañ ma mi ngi France, moo ko doon
Ay
Bàyyi Soda mu wax, maa ngi dee.
Bokkul
Bàyyi mu wax.
Bokkul ak Adamo ki muy wax, kii keneen la. Ñu ne France la nekk. Benn victime boo xam ne da ko doon di financé, di ko financé, mu ne ko fi ñukk dem takk faatu. Kooku mi ngi xar yaramam, di dagg yaramam, di bëgg a dee, di bërëngu, di tëb di dal. Nee nañ dañ ka, nee na dañ kaa trahir nag, daa financé si ab lekkam, ñu dem lekk-lekkam. Waaw kay, noonu laa ko mën a waxee.
Waa léegi Rimous, léegi bu nit ki waree takk.
Mais kon
Yow nag maa ngi lay neexal su fekkee après Adamo am nga sa benn moromu victime bu nekk foofu.
Kay ma wax la.
Ngeen dem Ngeen génn.
Duul. Rimus duul.
Nañu génn.
Soo Soo may ma lii, Soo may ma lii sama taalibe.
Gis nga victime yi. Sëriñ Babacar Sy mi ma yaakaar. Yéen nag disons la vérité nag. Yéen nag kaa la ñu waxante dëgg nag. Gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. Yéen victime yi tey nga na nopp te bañ a siiwal seen bopp ba na leen fi dem na takk ñu faatu ay.
Li ma si jaaxal, victime yëpp dañuy ëmb yi tas, ëmb yi yàqu.
Baax na. Suturaal leen seen bopp, jigéen day am sutura de.
Rimous, loolu yëpp
Sooda may ma lii, Sooda may ma ma sax si.
war a takk Suba yow boo génnee wax tamit lan lay changé? Nañ waxante dëgg.
Saraxu duus may ma lii. Kon Rimouche, xale bi li mu wax kon dëgg la, bag bi ñu doon xëccoo, bagg bi ñu doon xëccoo moom lañ ko takkal. Kon finalement li mu wax dëgg la de. Kon xale bi am na ndam si yéen. Boo nga toog nga sëy.
Moom koy jamaa la yor xanaa, moom xanaa koy jamaa xale Yéen lan la koy jàmbur bii nii yéen bas.
Question.